Akay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nuy seetaan ci télévision Mafatihul Bichri, fàttali leen rek ne noo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Njaaréem, ni ñu ko baaxoo amele, di leen ko baaxoo defele waxtu nekk, di ànd ak yéen ci Fulkul Mashxoon en direct ci télévision Mafatihul Bichri. Waaye wax xam ngeen ne waxtu wu ñu fa gisee képp koo xam ne mën nañoo jox bind ci fulkub Njaaréem bii nga xam ni yàgg nañ koo taxaw di ko ànd ak yéen, dañ leen koy digtal ngeen mën koo jariñoo, yéen ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag nu taxaw sunu waajur, sunu maam, sunu soppe, sunu sëriñ di Baye Mbaye Ngiraan, moom sëriñ Mor Mbaye Cissé, muy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam ngeen ne mënee suta wax taarixub Njaaréem wala taarixub fulku te boole weesu ko ci, ngir maanaam liggéey bu rëy bi nga xam ne àndoon naag magi dëkk bi di ko liggéeyal Sëriñ Touba fii ci Njaaréem. Waaye nag lépp luy taarixub dëkk bi itam, lu ci waa yittewoo, moom rek moo la ci mën a dimbali. Loolu moo sabab tey nu fas yéene ànd ak moom ngir mu baaxee ñu dara ci taarixub fulku bii nga xam ne mooy fulkub Njaaréem bi ci jamono yàgg ya ba ci jamono yi mu toll. Baye Mbaye, kaddu gaangoo.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Noo ngi yëkkati kàddu yi sant, ñuy sant Yàlla bu wér, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi nga xaye moo toog ci buntu ko Serigne Touba, di ñaan sunu borom mu bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, di siyaare rakkam yu tedd yi muy Serigne Fallou ak sëñ Isaaxa ak seen mbokk yi ñu àndal yëpp, di siyaare mboolem taalibe yi si seen taxawaay bu rëy bu rafet bi nga xam ne ñoom it duñ ci dañ mukk di ko def. Mel ne la sëñ Tuubaa waxoon ne kafaani hafiisun maanihun jumlatal ida wali xaada ahbaban biim isru nuska. Sëñ Tuubaa moo waxoon ci ne Yàlla fegal na ma samay noon. Kafaani hafiisun, Yàlla mi nga xam ne mooy xafis di aji wattu ja, fegal na ma, te mooy maanihun it, mooy aji tere ja, jumlatal ida, sama noon yëpp moo ma ko fegal ca Muxaddamaatul Amdah. Waaye da caa doyoon sëkk ba ma fegalee lool, nga xay benn noon mënalu ma dara. Waaye wali xaada baaban biim isro nuska, daf maa wammatal ay soppe yoo xam ne bés bu ne ñuy feeñal cofeel giñ ma sopp. Loolu nag mooy taalibe Serigne Touba yi, Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Mu mel ne nun danoo war a sant rek, ndax kii nga xam ne moom la nu sun borom booleel di Serigne Touba Xaadimu Rasuul, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul Sëñ Touba lu mu. Ful ko masoon bii ñuy jàng doy nag cant, ndax fii ñu koy jàng fii la sëñ Touba daan toog. Fekkee nan mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi, fii la néeg bi nekkoon. Nii lii ñu def nii mu wër nii, loolu moo doon néeg bi di néegum ñax. Néeg bi moom fekk nañ ko fi. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Mahmoud Fall, sëñ Touba di leen jàngaloo xasida yi, fii lañ ko daan jànge ci kanam sëñ Touba. Te it nii nit ñi yaroo, mag ñi wax nañ ma ne noonu lañ doon yaroo, ndax xasida bu ñu koy jàng kenn du wax, kenn du wax, sëñ Touba du ko nangu, kenn du wax, ñëpp dañuy def tekk di dégloo. Fii mu ne fekk kenn waru fee yor sax ab xasida, ab téere naan da nga koy jàng. Boo xasee ba dugg fii ful ko ba soon, bul jàng ab xasida, bul yor kurus naan da ngay werd, bul def dara, déglul rek. Waaw, déglul rek, ndax mag ñi àndoon ak Serigne Touba noonu lañ nekk woon fii ak Serigne bi. Xasida yi sëñ Touba, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na sëñ Touba ci la daan ganale gan ñi mu gën a fonk, gani naar yi nga xam ne dañ daa jóge gànnaar ak borom xam-xam yi daan jóge fu ne di ñëw fekk fii sëñ Touba, comme ciy ganale dalay woo. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind na ko, sëñ bi daana leen ganalee ñuy yëkkati ay bayiti xasida yii. Xasida yi nag ci ngay xamee ne sëñ Touba loolu mu wax ne ilay xaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, Yàlla wammatal na ma, jox ma loo xam ne mësu koo jox kenn te dootu ko jox kenn. Loolu dafa bari, maanaam du lenn rek, jamxu la, jamxu la, jamxu mooy lu bari, lu mufrad, lu bari la loo xam ne sëñ Tuubaa ba mu ko amee kenn mësu koo am te kenn dootu ko am. Xasidam yii boo ko seetee la tàmbalee alifuk auzu billaahi mina seytaani rajiim, xëyin ga, waaw ga, saal ga, Baaga jël ko araf par araf, def ci nangami xasida te genn xasida bokkut ak moroom ma. Def ko bismillahi rahmaani rahim, jël ko baaba siin sa miim ga liif ga laam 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 alsaqeer liif laam raa haalonk miim liif gu aj nuunara liif laam raa haalonk yaa miim, lépp nga def ko xaraf par araf xasida. Ay xasida yu bari ci bismillahi rahmaani rahim gën bokkut ak sa moroom. Jël faatihatul kitaab def ko noonu, ay xasida yoo xam ne gën bokkut ak moroomam. Tàmbali bàqara ba minal jinnati wan naasi, aay ju ne nga def ko xasida. Léeg-léeg nga sax mu lu mel ne wa innaka la ala xuluqin asimin, genn waaw gi nga def ko lu mat 12 bayit, mel ni muqaddimatul amda, alif gi noonu di ko def noonu. Loolu ba addina sosoo ba ba muy tukki, ku ko mas a def, ku ko dégg wala mu gis ko na ma ko wax, ku dul Sëñ Tuubaa mësta am. Moom doo nga ko def, kenn xamu ko woon sax ba di ko def. Te li gën a yéeme mooy li ci ëpp lim nga def ko ci sa biir yi noonu. Xoolal googu dal, xool sëñ bi li mu bind ci biir noonam. Sëñ Tuubaa mësta yilif boppam. Ba mu génnee loxol way juram di sëñ Momar Anta Sali rek la tàbbi ci loxol noonu yi. Waaw, 8 at géej gi yu manqué tuuti, 5 ati gànnaar, daanaka 5 ati Jolof, 15 at njaareem, fenn fu sëriñ bi yilif boppam amut. Waaye mu am dalak mën a bind li muy bind te kenn mënu cee dindi lenn. Woowu fit ak googu teey ak googu dal, kenn ku ko mas a am ku dul Sëriñ Tuubaa amut. Bind ci loo xam ne li taalibe yi bari bari bari, ku nekk am nga xasida goo xam ne sa morom amul. Te saa su ne nga dégg xasida goo xëy mësu koo dégg. Te it saa yoo ko déggee day mel ne tey jii nga koy door a dégg. Du la sàppi, du soof. Xoolal Mawaahibu li muy daj. Te saa yoo déggee Mawaahibu day mel ne mësoo koo dégg, day mel ne tey ngay door a dégg Mawaahibu. Sëñ Tuubaa kenn melut ne moom te kenn du mel ne moom ba ilaa yawmil ba'si, wallaahi al asim, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, kon kii moom ku Yàlla boole ak moom da ngay war a sant bu baax. Bayit wee ma seen mu naan taabat nu foosu man taallaqo biya dunya uxra saaka fallu rabbiya, loolu mooy li wér. Nee bakkanam ñi aju ci moom war nañoo teey, war nañoo dal. Taabat nu foosu man taallaqo biya dunya uxra, addina ak alaxira, ne saaka fallu rabbiya, loolu ngëneelal suñ borooma, ngëneelal Yàlla. Loolu nag loo ko Yàlla defal moom Serigne Touba. Li mu am kenn amu ko, li man kenn mënu ko. Waaw, rakk ju toll ne maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti, ku ko am mas ngaa dégg ci addina ba addina sosoo ba léegi ku am rakk ju mel ne maam Thierno, maam Cheikh Anta, maam Serigne Afe, sëñ Massamba, mboolem rakkam yi, kenn ku mas a am rakk yu mel noonu amul. Njabootam gi ñuy askanel ci moom ay doom, ku mel ne sëñ Modou Sa kenn mësu koo am, ku mel ne sëñ Fallou kenn da koo mas a am, ku mel ne sëñ Abdou Lahat, sëñ Baara, sëñ Basiiru, njabootam gi kenn ku mas a am doom ju mel ne doomam yi amul, ku mas a am rakk yu mel ne rakkam amul, ku mas a am téere yu mel ne téereem amul. Kii nañ ko kennal, xam ne kenn la, Yàllaa ko def. Li Yàlla def nanu neex, nu bànneexoo ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baal ma.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku téléspectateur Mafatihul Bichri, kon gis ngeen ko tey sunu waajur Serigne Mor Mbaye Cissé yar ko, jàngal ko, muy Baye Mbaye Ngiraan. Dégg ngeen kaddu yu am solo yi nga xam ne andi na ko ci fulku bi, waaye andi ko ci téere xasida yi nga xam ne ñu ngi ko fiy jàng ak taarix bi lépp di lu làmbook njariñ. Mbokk yi, kon noonu rek la demee woon fii ci njaareem tey ci fukkeelu fan, juróom-ñeenteelu fan bi. Ngeen jéggal ma, ñu leen di jox dig daje suba ak jàmm bu ànd ak dogalu borom bi. Seen mbokkum taalibi Serigne Mourtala Gueye, géwélu Xaadim Rasoul, feggoo woon ci caméra bi ak Serigne Assane Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.